Écoute sur
Aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ. Nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Ayca, jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, Abdoulaye Diop, jërëjëf ci xëy gi nga xëyee kër gi. Ah, ñëpp nga jox leen ndékki, di waajal añi, lépp rek ci waajal gi nga xam moom la ñuy waaj bis bi nga xam ni mooy bisu Seydina Mohamed. Yàlla na la yonent bi fayal boppam. Tey ku ndékki ci kër gi yow la, lu ne indi ko ci kër gi, lu ne. Waaw, jërëjëf Abdoulaye Diop, ci barke Serigne Babacar Sy. Ñu lekk ci, naan ci, di xaar añi nag, ay ceebi lawbe yoo xam ne tarkal la. Lii mooy gàmm, lii mooy gàmmu biir RFM. Jaajëf, Yàlla na sa jàmm yàgg. Di kontaan ci internet yeeg auditeurs yi, di bég ci ànd gi nga xam moom laay àndalaat sama waa ji Passepartout, nga xam ne manqué woon nga ma lool sama waa ji. Noo def comme dama voyagé woon lu yàgg ñëw, dama lay bàyyi nga wax ma yan sponsor a fi am avant may juum. Ci loo ne?
Ak maa la namoon sama waa ji.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Di nuyu suñu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp, ñëpp ñu ñuy déglu ci 94.0 ak 94.3. Waaw, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm fu ñu mënti nekk, di leen ñaanal jàmm.
Bi may dem bàyyi woon naa fi Optique Vision Plus Sénégal.
Optique Vision Plus Sénégal ba tey mi ngi fi.
Ñu ngi fi ba tey.
Waaw.
Ñoom ñiy jaay lunettes yu baax yi.
Lunettes yu baax yu wóor Waaw.
lunettes yu wóor yi. Lunettes yi nga xam ne tarkal la, am na ay promotion yu doy waar ak ouverture école yi. Nga xam ni bu xool ji neexee wala bët yi neex ak marque yu baax yi nga xam moom la ñuy jaay ci lunette. Ay correcteur, ay lunettes, lépp rek dañ la koy defaral tabarkàlla. Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom tamit ñu ngi leen di ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax ak óolute gi nga xam ne moom la ñu am bay ànd ak ñun. Waaye bàyyi woon naa fi tamit waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Waaw, Sëñ Touba Fall frère, ñoom est-ce que pare wuñ tey?
Waa, vite fait.
Vite fait.
Non.
Ñoom sëñ Mor.
Ñoom Moutin.
Waaw.
Ñu baax.
Yu baax a baax sax.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amin, amin, amin.
Moutin maa ngi koy woo kon balaa kii mu moom mu fiy gëj. Mu jox ma ay vite fait yu bari sama gaam ga balaa muy jeexaat fi ñu toll nii. Ñoom dafa mel ni ci yeneen sax dañ ciy yëngu. Nu kontaane leen rek ay casse à jeter ak lan.
Waaw, ak coton tige.
Waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Yu wóor.
Ci lépp lañ nekk. Ak saabu yeeg yëpp.
Yu wóor.
Kontaan nañ ci ñoom.
Savon King.
Ñu ngi leen di xaaraat, donc ubbil nañ leen suñu ay buntu ñoom. Waaye mi yoon.
Mi yoon tamit mi ngi fi.
Mooy téléphone bi gën.
Bu wóor.
Bàyyi woon naa ko fii.
Bu wóor kay, ba tey mi ngi fi.
Moom nga xam ne batterie bi du gaaw a wàcc.
Maa la ko wax.
Bu filmé moo gën a leer.
Bu photo moo gën a leer.
Bu photo moo gën a leer.
Waaw.
Tarkalla, Snap ak TikTok ak foo ci dugal rek, tarkalla.
Moo gën a leer.
Yaay ëpp vie.
Connexion ba.
Kookoy mi yoon ay Yàlla na seen jàmm yàgg, ñu ngi leen di kontaane ba. Et puis téléphone bi 4G la. Yaakaar dama fee ñëw fekk fii waa LPM.
Librairie Papeterie Mohamed.
Ñooñu day moom bu école ubbee dañuy ñëw.
Borom 400, borom 400 gamme yi.
Fii seen kër la.
Lépp ci produit école la.
400 produits, lépp ci école la jëm.
Waaw.
Ay papeterie, ay bureautique, informatique, ay cahier espoir, plusieurs couleurs yoo xam ne ay format arabe, stylo link yoo xam ne LPM moom moo ko fi indi ca Bourguiba la nekk ak ca Sandaga.
Waaw, ak ca Colobane.
Yaakaar naa ne ñàkk jëflante ak ñoom wóorul.
Wo ii musul wóor.
Waaw, ñooñu samay partenaire lañu.
Musul wóor, say partenaire ak xan.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Dañoo ñëw na taxaw ne xaar ñu xaar, mais même waa Optique Vision dañuy def journée consultation médicale gratuite ci wàllum bët. Xam nga ñoom gàmmu gi, ci gàmmu gi lañ koy def. Ñu ngi koy def du 29 septembre au 5 octobre.
Macha Allah.
De 9h à 18h ci école 2 bu nekk quartier Ndout. Dañ ci ànd ak association des lunetiers de France.
Am na solo.
Di ko def ay journée médicale, consultation médicale gratuite.
Am na solo.
Ak xadaratul Malikiya.
Am na solo, macha Allah.
Doxal.
Lépp ci gàmmu gi. Ay ca am na solo, loolu am na solo. Yaakaar naa ni LPM ma nga ca foofu nga xam ne mooy ca Colobane, ca Sandaga, ca Kaolack ak ca Bourguiba. Mën nga leen woo ci 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Loolu mooy LPM, librairie papeterie Mohamed.
Waaw.
Nañu doxal ci xalaas gi.
Aba. Ah déet, mënu ko ñëw doxal di.
Lan moo fi amati?
Lag ma doon indil anam.
Lan la? Montre la?
Fii fii laa toog ci plateau bi.
parfum la wala lan
Man leen Aba nee na daf may indil Richard Mille fii ci plateau bi. Waaw.
Loolu soxlul may tukki de.
Mouhamed Ndiaye moo waxoon daf may indil Hublot.
Loolu soxlul may tukki de. Yow Baye Karim a ngi fii Sandaga.
Léegi Baye Karim dafay koy jox livreur.
Jaaxal boutique léegi bu dee mu ngi déglu.
Waaw.
Jaaxal boutique, joxal ma benn montre Hublot Wala ban?
Richard Mille.
Wala Richard Mille, joxoon ma ko Babacar livreur bi léegi mu indil ma ko fii ci RFM pour nga xam kan mooy Baye Karim, xam kuy jaaxal boutique.
Te nga xam lépp dëgg la.
Dootoo ko defati.
Bis moo ko waxee Mamour mu fayu.
Doxalal ci xalaas gi.
Wuy ma.
Ayca.
Kii benn communiqué la bu ma waa service commercial jox.
Ayca.
Ndeye Siré Touré. Nee na dafa réeral benn pochette boo xamante ne am na carte d'identité nationale am, passeport américain, carnet de carte de santé ak carte de vaccination ak yeneen document américain. Mi ngi ko réeral le 25 septembre ay 15 heures entre AIBD, aéroport Blaise Diagne, ak Maris. Ku ko gis na nga ko woo ci 77 538 72 72 wala 77 068 90 54. Na ma ñu koy war naan ko for naa ko, yónnee ma paas ak yooyu noonu.
Non, loolu ñëpp yeewu nañ ci fi ñu toll.
Waaw. Aba, suñu cosaan, suñu culture dafa commencé ñu koy yàq, di ci dugal lu ci bokkul, muy làmb, muy simb, muy kankurang, muy nawetaan.
Lan moo ci commencé xew?
Violence bi ci ne. Xam nga kankurang yi, wax dëgg Yàlla, lu rafet la, lu neex la, yaa ngi dégg, mais bu demee ba commencé am violence nag, war nañ taxaw xool. Am na benn moment arrêté woon nañ ko fi ndax violence bii nii.
Violence lan la?
Waa ji bitim réew la jóge, ñëw Mbuur la dëkk, daje kankurang, kankurang fekk buntu këram, dàq ji ko, mu dugg biir këram, ñu fekk ko fa, duma ko, jël téléphone am yóbbu.
Ku jël téléphone am?
Kankurang bi.
Kankurang bi.
Waaw.
Kankurang moo jël téléphone.
Kankurang.
Waa ji nekkoon Europe.
Loolu la wax de, waaw.
Kankurang.
Waaw, hôpital la waa ji mujjee.
Kankurang léegi day jël téléphone. Nañ déglu.
Déglu.
Dama ñëw fii Sénégal quoi, maa ngi fii Sénégal, mais dama am problème ak, du sax problème, ndax ñoom ñoo ma tooñ, ñoo ma fekk sama gàlle, dóor ma, jël sama kóol, sama téléphone yóbbaale ko quoi. Ay kankurang yi Mbuur yi sama gàlle lañ ñëw, dama taxaw ci mbedd mi, ñu dàq ma, ma dugg sama gàlle, ñu fekk ma sama biir kër, dóor ma, gaañ nañ ma, jël sama téléphone buy jar 250 000 yóbbu ko. Te téléphone yooyu samay documents yi ma war a joobee, ay bagages yu bari ci laa ko denc. Koñ bu ñu naan ndaje 3. Non, kankurang ay aada la rek, yàgg na fi nag, ñun dañoo judd fekk ko fi, wax dëgg Yàlla. Mais léegi booy dañ cee boole ay violence quoi, dañuy këf saabu jàmbur yi, di nangu téléphone jàmbur yi. Nekkul nag téléphone man lañ ko njëkk a nangu quoi, nekkul c'est la première fois ñu nangu téléphone jàmbur. Mais man moom xanaa nit boo ko dàqee mu daw sax nga xam ne kii ñemew, mais nga dàq ba mu dugg biir këram nga fekk ko fa. Dóor nañ ma ba gaañ ma, hôpital laa jógee léegi, piqûre tétanos laa doon def parce que seen jaas yi la ma kankurang bi doon dóor ba gaañ ma.
Du yaa dégg de? Dégg nga de? Yi nag am na ci nga xam ne Abba moom laa lay wax léegi. Léegi moo xew ci làmb ji, moo xew ci nawetaan yi, moo xew ci simb yi, te lii moo mës a nekk suñu culture ñun, nekk suñu identité.
Ñun lii la ñu am di.
Waaw.
Ngay gis nit ñi fu ne la ñuy bàyyeekoo di dem di ko xool yi.
Waaw.
Donc bu dee da nga ciy dem, li nga yóbbu ci sa alal yépp ñu daal di koy nangu, te ñi ngay seetaan ñoom ñoo koy nangu, il y a problème
Y a problème, y a problème. Nañ xoolaat li ñuy def bu baax a baax a baax a baax, te xam ne daal suñu destination Sénégal la ñuy jaay.
Ah mais kankurang kat la kenn ñemewul. Bu dee kankurang dafa soxla suñu portable, ñun ñëppay ñàkk di. Kankurang day yor arme ba pare, du doo gis kanamam, doo xàmmee. Bu demee bay boole di ci nangu, lii moom nañ ko tere lijjanti.
Neexut a ñeme de.
Ah.
Waaw Aba.
Waaw.
Babacar Diouf bu Diourbel moom mooy envoyé benn xalaas express léegi léegi, mu ne benn tomb, maanaam benn bàmmeel boo xam te ñu ngi ko gis ci booru route nationale 3 bi. Mu nekk benn jigéen, xam naa ni at yi mi ngi nekk entre 30 ak 50 at. Waaw, corps bi nag dafa demoon ba yàqu, maanaam yàqu bu xaw a jéggi dayo, ba procureur dafa joxe ndigal pour ñu suul ko foofu ci booru tali bi. Ubbi nañ ci enquête nag, gendarmerie ubbi na ci enquête, xam naa ne dinañ ci ñëw pour plus de détails pour ñu jéem a xam bàmmeel boobu bàmmeel lu mu.
Ñu ngi xaar loolu.
Waaw.
Ñu ngi xaar loolu.
Abaa, dañuy dem Thiès wala daa am looy kii?
Waa courant bi Thiès.
Waaw, dañuy dem Thiès. Xam naa ne vidéo bi gis nga ko, xale bi courant bi jàppoon ca Thiès. Def ko loo xamante ni daal lu doy waar la, te ñoom woo nañu Senelec prévenir. Gis nga xale bi tëdd nii, da doon moytu ndox bi, courant bi jàpp ko.
Léegi.
Heureusement ba waa ji di waaj a wax, def nañu seeni pexe ba sauvé nañ ko.
Waaw.
Lii problème bi nag mooy bi courant bi amee problème.
Weñ bi lay bañ mu laal ko.
Waaw.
Oh là là.
Dañoo woote Senelec.
Uyaa oh.
Gis nga de.
Ah.
Dañoo woote Senelec. Soo wootee ñun la woowal kee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga woo kee, ñu woo kee, c'est-à-dire déglu waajoo pare.
Ayca.
Waaw, li daa xew-xew la bu amoon ci sunu koñ Grand Thiès, ñetti kàdd. Foofu la xew-xew bi amee dimanche passé. C'était vers les coups de 15h30, 16h, muy taw. Xam naa xale bi dafa moytu, doon moytu ndox bu taa bi di rebooru di booru tali bi rek, courant bi jàpp. Mais lu jiitu loolu, soo xoolee foofu, benn potolam bi mi ngi jàkkaarloo pharmacie ñetti kàdd Grand Thiès. Fan yële ci ginnaaw, benn camion frigorifique biy def jën moo ko mbëkk ba poto bi dëng. Ba poto bi dëngee nag, léegi am benn filu courant bu mag bi détaché wu tafu ci bâtiment bi mu dendal. Mais am na benn fil boo xam ne fil bi moo coincé wu ci kaw poto bi. Donc fil bi apparemment dafa mel ni moo doon def masse ci poto bi. Jour boobu man en personne ma bloqué camion bi, ni camion bi du dem tant que waa Senelec ñëwul. Waa Senelec ñëwuñu, ma woo leen, ñu lekk, ñu laaj ma ko, wax a wax a wax ba pare. Ma toog tuuti, waa Senelec yi ñëw. Ba ñu ñëwee, comme ñaari câble yu jàkkaarloo, ñaari poto yu jàkkaarloo, amoon na benn câble bu leen relier woon, câble acier yooyu mooy def contrepoids yi. Ñu dindi câble boobu, câble boobu comme dafa daggoon, ñu dindi ko dem seen yoon. Ñu toog 4 jours après ñëwaat, dañ fi yërndu poto bi, demaat seen yoon. 3 jours après ñu ñëwaat fi. Toujours ñun ñu ngi leen di woo, di leen wax poto bi day maas, poto bi day maas. Gis nga kii yooyu nga gis noonu, ruban yu rouge yooyu, man en personne maa ko ci def, kenn def ko ci, parce que comme kii bi dafa ne sama wetu place, ma ni naa ko def noonu pour que ku ko romb xam ne li yaa danger, ñu moytu ko. Ba keroog malheureusement xale bi ndeysaan romb di moytu ndox bi, romb poto bi rek, poto bi courant bi jàpp, xale bi daanu. Man damaa jékki-jékki rek dégg wuy sama ndey, courant bi jàpp na ko. Ma jóg daw xool, gis tànku xale bi ak garab bi ñu goroon foofu. Ma rocc ci bant yi benn, daw sumi sama dàll, xuus ci biir ndox mi. Ba may xuus ci ndox bi, ndox bi yëpp courant la. Ma daw dugg ci ndox bi, daal di wiiri. Gis nga vidéo bi ma la ñu lay envoyé noonu. Au moins que xale bi def naa moom 2 minutes wala 3 minutes pour mu jóg, parce que dama dem, man dem naa benn instant ba xaw a découragé. Mais ba ma ko mujjee, avant ma koy dama ko jam, ma gis ko mu réagir, gémmiñ gi di fuur. Ma ne kon kii deewagul, xaaral, bu ma hésité, naa ko jam jam bu baax, même su paree mu faju, su ko bant bi gaañee, su mu faju moo gën mu dee. Ci laa ko jamee noonu nag, mu jóg di bërët jóg. Léegi ba mu jógee après, ci lañ ko jox ko benn bant, xëcc ko génn foofu ci zone boobu. Sapeur pompier ñëw jël ko, police ñëw, parce que dañoo dama ne nañ baare tali bi yëpp, comme ñu ngi woo Senelec boobu ba léegi mënuñoo ñëw pour remplacer poto bi wala dindi poto bi maas. Su ko defee, comme foofu Carrefour la, y a presque cinq rues yu ñëw ci Carrefour bi, dañ baare lépp comme ça. Dans situation, préfet dana ñëw wala kenn ñëw, commissaire moo mujj ñëw, waa Senelec ñëw, ñu assisté leen ba ñu dindi maas bi. Après ñëw nañ fa nag ba changé poto bi, def ci beneen poto, ba simpi poto bi teg ko foofu. Donc loolu mooy situation bi. Mais comme li may wax rek, ñun Sénégal, notre problème mooy que ni da ngay gis situation am, ngay woo ku nekk di dégager responsabilité am: diw la, diw la, diw la, diw la, diw moo ko war a def, diw moo ko war a def. Ba problème am, ñoom ñu ko doon rejeté yëpp, kenn ku ci ne da ñëwaat fa, ñu daje fa ñoom ñëpp, te kenn rek mënoon na ñëw régler pour solution bi. Donc loolu war nañ ci vraiment jóg. Sénégal, ñu seet nen yi ñuy def, nga xam ni suñu amatee situation, ñuy def l'action dans l'immédiat. L'action dans l'immédiat mooy lu yàqu léegi nañ taxaw defar ko léegi, nit ñi dem seen yoon.
Dëgg la wax de.
Bu booy bi génnoon àdduna, ñëpp dégage seen responsabilité. Ñëpp.
Ku ne naan du man.
Waaw.
Te fekk avertiroon nañu ñëpp. Ku ne naan woowal kii, moo géré lii, moo war a def lii. Tu appelles police, ñu ne la wool waa Senelec.
Non, même Senelec boo doon woowee sax, nga seen numéro service client, boo wootee dañ lay renvoyer ci beneen numéro. Nga jël numéro boobu, ñooñu jox la benn, am nga feuille, waaw, nga bind, toog xaar. Man mii, chaque fois nit woo ma, am na fil buy tàkk fii, am na poto buy dagg fii, woo naa Senelec, nangam nangam.
Lu am solo la wax, mu ne bu affaire di waaj am, soo wootee, dañ naan la wool kee wool, mais bu affaire bi amee, ñooñu nga doon woo ñëpp fay daje.
Ñooy ñëw. Ñooñu ñoo ñëw dajaloo.
Kon daal ñun mënuñoo jënd ordonnance nag, daal lañ mën a jënd nag.
Mi ngi noonu nag.
Ak ay dugub bu ñu defaree naka.
Ba pare mën koo lekk nag.
Prévenir quand même.
Ba pare mën koo lekk nag.
Mieux vaut ñu tàmm di prévenir quand même. Am na solo. May sant bu baax, di gërëm monsieur le ministre du sport.
Kan, Matar Ba?
Yankhoba Diattara.
Ah, bu bees bi.
Non, Matar Ba sama grand frère la, sama xarit la, mais kii dafa am ouverture bu mu indi.
Waaw.
Donc mu ngi dem di seeti ñu bari, mais mu ngi woo tamit ñu bari di ubbi sport bi partout, di ci boole ñëpp. Vraiment, je pense que dafa nekk ci tànku ministre sport bi nga xam ni moom moo fi nekkoon. Moo lay wax ni li continuité la. Donc maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Man ak moom am nañu ay échange et muy nit koo xam ni ku ubbeeku la ci wàllu sport bi. Ñun ay xale lañu te sport daf ñoo yitteel tey, su rawatina ak suñu sport bi nga xam ne ñoo ko moom, muy làmb ak championnat bi nga xam ni ay xale ñoo ci football nekk ci réew mi te war a fayeeku ci millions yi. Donc may sensibiliser waat man mii, boo gisee mayo Ki ko defar mooy King Sport.
Casa Sport moom laa bëggoon laaj léegi-léegi.
Mooy Aboubacar Cissé, benn xale la boo xam mu ngi ci réew mi di defar mayo yi. Na ko équipe bu championnat yi sol.
Wala buñ solul sax maillot moom, ñu sol ay confobat wala maillot yoo xam ne ci réew mi lañ koy defaree. Ba pare entreprise yi ne ci réew mi sponsorisé équipe yi. Nit ñi mën a am lu leen encouragé pour ñu mën a dem ci stade yi seetaan suñu championnat bi. Tey xam naa ni man ak Malal Junior Diagne ci kanam dinañ ci ñëw, dinañu gën a yaatal, parce que dama bëgg léegi chaque lundi maag Malal Junior Diagne di toog di waxtaan ci sport bi, international comme national, parce que man sport réew mi daf maa yitteel.
Ngeen pelloo.
Kenn fayu ma dërëm.
Dëgg la. Ma laaj benn affaire.
Nañ joxal, waaw.
Yaa ngi xaw a jagar fu mu dëkk?
Thiès.
Man fan laa dëkk?
Thiès.
Wax ji jeex na.
Te maa ngi waajal Thiès le 22 octobre bi ca place Agora. Donc na ko waa Thiès yëpp waajal, Abba Show dafay ñëw Thiès.
Man damay dem. Aba, balaa ñu dem, ma jox la ñaari kii. Ñaari benn express la. Benn ndaw suñuy wax Madeleine Dramé. Mi ngi dëkk Dakar, di yëngu ci wàllum natt. Numéro yi ñu jox nag benn doxu ci, te xibaar yi ñu mujjee am, dégg naa mi ngi Maroc. Fekkee mën na ma contacter ci 77 150 17 17, ñu koy wax Madeleine Dramé. Beneen mooy dafa am benn question mu bëgg a posé waa Orange. Dama koy posé parce que dama ca xamul nu muy demee.
Waaye Madeleine Dramé mi ngay wax ni bëgg ko romb nag pour lan?
Waaw, non.
Sama sœur la de. Taalibe borom daaru la, waaw, sama sœur la de.
Madeleine Dramé sa sœur la?
Waaw.
Kon bàyyi ko, après naa la wax ko.
Waaye dimbali ma ci, waaye bu dee dafa am lu ñu war a
Waaw, moo tax ma bëgg mu woo ma sax ci 77 150 17 17.
Dina la woo, dina la woo.
Waaw, dégg nga.
Waaw.
Beneen bi mooy dafa am ay nit yu bëri yu may interpellé ci benn mbir boo xam ne man maîtriser wu ma ko. Muy nga nekk fii Sénégal, jënd sa puce Orange, identifier sa tur, après nga tukki, soit nga dem bitim réew, mais nga garder même numéro. Mu nekk sa WhatsApp wala nga ci jot sa Orange, mu nekk sa yooyu noonu. Ñu xëy xëy couper numéro bi, jaay ko keneen.
Loolu ku ko def?
Orange. Dama xamul ndax yoon la wala du yoon, wala ndax dafa am diir boo xam ne dañ naan la puce boo ci wuyootu dañ koy dagg.
Ci même numéro boobu yow mënatoo cee wuyu. Am keneen ku ci wuyu.
Waaw, sa même numéro. Am na ku ma ci interpellé ku nekk États-Unis, benn femme. Am na ku nekk Maroc le même jour. Dafa mel ni en fait ñoom dañ ko yëgoo, te kenn ki Maroc la nekk, kenn ki États-Unis la nekk, ñu dund même fait.
Mais xanaa lan la? Xanaa da nga fay dem voyage, nga toog fa lu yàgg.
Waaw, léegi nag loolu laa bëgg nag ñu leeralal ma ci balaa ma ciy xuus.
Ok.
Parce que comme xaw ma fan laay kii pour laaj leen, ma posé leen ko directement ci rajo bi.
Waaw, numéro bi bu doon yow dafa am looy jaay, am ci ay clients yoo xam numéro boobu lañ.
Li ngay wax nii nag moo dal ndaw sa nekk États-Unis. Buñ koy fay xaalisam, ci lañ koy fay, ci lañ koy defal yëpp, ñu xëy xëy rek coupé numéro bi.
Yenn saa yi nga am numéro bi, nekk femme boo xam ni sëyoo ak kenn, ñu dagg sa numéro, dem ñu jox ko benn femme boo xam ne day sëy di wujje. Maanaam même SMS ya nga daan jot te bi ngay nekk fii ci ñoom Aliou Ba, ñoom Aliou Ba foog ni même numéro bi yaa ko yor, di envoyé ay SMS ci femme boo xam ni femme d'autrui la, boo xam ne mu ngi sëy di wujje, nga tas sëyam. Loolu moom lu ñu war a lijjanti la.
Baax na.
Loolu c'est un problème, ah.
Dégg nga, kii nee na moom am na puce bu bees boo xam dañ ko ciy woo di ko jaawale keneen.
Loolu c'est à résoudre.
Ah, baax na.
Loolu problème bu ñu war a lijjanti la.
Aba.
Classe viol bi.
Bi ngay dem bàyyi nga fi ay mbirum viol ak yooyu noonu de. Bii nag viol la boo xam ne ca Kédougou la.
Ah, bàyyi ma fi ay mbirum viol de, mu mel ni maa violé.
Déedéet, maanaam ay cas.
Ay histoire viol, ah.
Histoire viol, maa ngi jégalu.
Ah, ok.
Kédougou, ndaw si Aba, da ngay déglu élément bu baax, xam naa première partie mooy jàll suba ñu eggali ko. Ci benn baar lay liggéeyee. Ñuy ziar Pape Ousseynou bu correspondant L'Obs bu Tamba, moom moo ñu jox élément bi. Ci benn baar lay liggéeyee. Mu guddee wàcc, muy taw taw bu metti. Mu woo benn xaritam pour mu jël si ko, fekk même copine ñu bokk fi ñuy liggéey, war a ànd ñibbi. Xarit boobu boole ko benn xaritam, ci li ñu wax na nee na xarit ba militaire la. Waaye nag fa ñu jaar ba waa ji yóbbu ko ba këram, nee na ba sàkk ko, ci la ñuy ñëw.
Ci sàkku bokk na ci li gën a yomb ci réew mi. Yóbbu na ko këram, sàkku na ko. Man lii moom xam naa léegi waykat yi commencé léegi booy classe ko ba sàkku moom, sàkku moom.
En tout cas li ma jaaxal ci wax ji mooy ndaw si dafay insisté ci ñaari point ci premier élément bi. Danaan neel sa xarit bi damay ñibbi directement, jaaruma fenn. Lu tax muy insisté ci loolu nag jaaxal na ma, te day leeral ne moom xamul waa ji. Après mu ne man ak waa ji jubóowuñu.
Li ne sama xel mii day, ah, naa maanu rek.
Bul ko wax, nañ déglu.
Nañ déglu.
Bon, jour boobu da doon taw, guddi la woon, da doon taw. C'est depuis matinal bi mu ngi taw ba guddi, taw bi nangul arrêté. Heure wàcc jot na, te boobu 1 heure du matin mu ngi jàpp dem 2 heures. Amuñu fii fu ñuy fanaan. Na sama benn collègue bi may liggéeyal fii, ma ne ko damay fanaan sa néeg comme ça bu suba. Kon awma taxi bu ma yóbbu, taxi bu ma woote boîte vocale, soit tëdd na. Kooku mu ne ma néegam day senn, mënuñu bokk foofu ñu tëdd, moom tamit day wuti fu muy fanaan. Ma ne ah, léegi nu ñuy def? Mu ne ma xaaral ma xool sama taximan bi ba xam ndax dinaa ko jot. Ci laa dem ci salon bi, ma toog, mu woote ba sonn, jotu ko. Après mu ñëw ne ma ah, man tamit de woote naa ba sonn, mais aw ma taximan bi, maa ngi koy woo, maa jot boîte vocale. Ma ne ko ah, léegi nu ñuy def? Mu ne ma ah, nañ toog léegi ñu jàpp ci Yàlla.
La te salon bi fu ñu toogoon sax amaana benn côté bi mu ngi doon seen, benn côté bu doon seen, foofu lañ toogoon te yooyu dafa bëri. Ci laa taal sama connexion bi, ma daje ak Boubacar ligne, mu ne ma: "Ça va, yaa ngi ci jàmm, lu bon?" Ma ne ko: "Ah", ma tontu ko: "Fii dara bonwul, parce que maa ngi fi may liggéey, xaw ma naka lay def ba ñibbi te guddi na, aw ma taxi, aw ma moto. Taxi bu ma woote mu naan tëdd na." Ci la ma proposé: "Xaaral ma sol sama yëre taw bi, ma ñëw jël si la ñu dem." Ma ne ko: "Non", ma ne ko: "Boo yow boo solee yëre taw nga ñëw jëli ma, te man nag sama benn copine la, kon dafay mel ni comme jaru ngay ñëw, parce que ñun dañuy tooy, yow di nga tooy." Man ko: "Jaru ko, bàyyi rek ñu xool lu ñuy def." Bon, ci la ma ne kon xaaral ma woo sama copine bi ba xam bu naa ñuy jël si. Ci laa ko ne: "Ok, sa bon copain la?" Mu ne ma benn copain am. Ma ne ko: "Ah, man daal boo leen ma jël see te sa copain boobu, xam nga ne man ak moom duñu juboo, man sama kër lay jëm direct, jaaruma fenn, parce que suba damay xëyaat 9 heures." Ci la ma ne ok, mu coupé appel bi, parce que boobu appel WhatsApp la woon. Après mu woowaat ma ci kanam tuuti appel direct, mu ne ma: "Woo naa sama copain, mu ne ma amul problème." Ma ne ko: "Ah, woo nga ko?" Ma ne ko: "Ah, boo leen ñëwee man sama kër laa jubal de, dew ma fenn." Mu ne ma ok, mu coupé téléphone bi. Ma ñëw wax ko sama copine bi, sama copine bi mu ne ma: "Ah, kon baax na, mañ ko xaar." Ñu toog ba ci kanamee tuuti, ndekete moom ñëwul de, dafa jël sama numéro bi daal di ko jox copain am, copain am moom mu ñëw jël si ma. Bu ma woowee, parce que xaw ma numéro bi, kooku amul sama numéro, ba ma gis numéro bi amul tour. Après ma décroché, ma ne ko: "Allo?" Ma ne ko: "Kookaal la?" Mu ne ma: "Ki nga ne na la jël ñëw na." Bon, pour man ñoom ñaar ñoo ànd. Après ma génn ba ci buntu bi, bi ma ubbee buntu oto bi, ma gis ma Bokar, ma gis moom kese moo nekk si biir oto bi. Ma ne: "Ana Bokar?" Mu ne moom Bokar ak man yëpp benn lañ. Ci laa ne sama copine bi: "Génnal ma wax la dara." Ma ne ko: "Kii man ak moom mosuñu juboo, parce que moom ay waxi salte rek lay wax nit, bu la wax mu ko wax bu rafet, waxu salte rek la lay wax. D'ailleurs guddi na, man wóoluwuma ko sax." Après ci la ma ne: "Non, non, parce que deux personnes lañ, yaakaar naa du la def dara, man maa ngi sa wet, kon amuñu solution, lu ñuy def nañ dem rek jàpp si Yàlla." Bon, ci leen yéeg dem, ñu dem ba ci yoon bi, mu naan sama copine bi da koy fay 1 million bu ko yóbbee, heure bi moom fan lay dem. Mu ne ko: "Loolu yow waroo ko laaj loolu, fu muy jëm heure bi." Mu ne bu fekkee am na fay ku la yebal ci ñun nga ñëw déposé ñu, kooku moo lay fay, du ñun. Mu topp di naan sama copine bi en tout cas daal dafa baax, fu muy dem heure bi borom bu ko jotee day kontaan, petit type. Tam commencé dugg ci dossier kooku. Ma ne ko: "Bàyyil di dugg ci dossier jàmbur, loolu kenn du ko def." Ñu dem ba ci kanam, dem ci benn doo daan, oto bi commencé def bruit, mu wàcc xool oto bi, gisul dara. Pour ñun bant moo nekk ci suuf, parce que mu ngi taw, taw bi def fort, gisul dara. Mu dugg, ñu déposé sama copine bi fu mu doon dem.
Suba dinañ ñëw ci sàkku bi. Parce que ñu ngi yem ci waaw. Léegi nag def na plainte am moom.
Mais moom dafa mel ni moo waa ji monté nañ de.
Ah, bu ñu xamante wul tam mës nañoo xamante.
Moom fan la ñuy yóbbu, ne ko du ma jaar fenn, damay dem directement.
Waaw.
Yooyu yëpp am na ci de.
Yooyu yëpp jar na taxaw seetlu. Mais procureur bu Tamba, suñu waa ji woo na ko Pape Ousseynou, mais nee na ko réaction armée lay xaar, parce que waa ji ci ni ñu waxee aussi officier la.
Ok.
Donc maintenant nag yónnee nañu certificat médical bi et tout, mais est-ce que effectivement viol la wala du viol? Loolu moo tax ma ne présumé.
Waxuma sax ak waa King Sport. Aboubacar, man waxuma ak moom. Waxuma ak waa Casa Sports. Waxuma ak fédération de football, waxuma ak Ligue Pro. Man Casamance laa ni lan lay xaar ci émission bi.
Léegi ma
Ba pare am naa sponsor boo xam daf ma yóbbu ci biir terrain yi, championnat Sénégal bi yëpp, te dama ci bëgg ànd ak ni ma ci àndee ak la LONASE, ànd ci ak waa Techno, noonu laa ci bëgg àndee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Casamance.
Man li ma jaax Abba mooy yow da yow man ak yow suñu diggante ci xalaas kese nga ko bëgg a yemale.
Man xam nga man damay xar mat rek.
Wax mais joxaale ma benn jaas ma téyel la.
Yenn saa yi nga voyagé, ñu naan la non, li ngay voyagé dafa bëri, may la avenir u xale yi laay préparé.
Léegi Abba, balaa ñuy dem, question bi ma fi teg léegi. Li ma jot ci ay message fi mu nekk nii ci affaire Orange bi.
Waaw.
Ci ñi mu dal Orange, nañ ñu leeral loolu.
Boo paree léegi.
Waaw.
Dinañ la woo wala nga woote ñu wax la lu leer loo xam ne bu subaa di nga toog ci antenne bi wax ko mu leer.
Jeex na.
Ayca.
77 150 17 17.
Mooy numéro xalaas bi.